Mën ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.
Boo digloo discours bi nga xam ne njiitu réew Macky Sall amal na ko fële ca Tivaouane, da ngay gis ne wax na ca wax joo xam ne ci tàmbaleem wax ju jar a bàyyi xel la, te kenn ku ne ci ñun war ko bàyyi xel, muy wax joo xam ne mën naa taal am réew. Mooy wax jim ne man bi muy tàmbalee waxam rek ci njëlbeeni kàddoom ne man ay tukkuleur ñoo ma yar wala ay pël ñoo ma yar. Wax ju yéeme la joo xam ne musuma koo dégg ci histoire politique Sénégal, dale ko ca Senghor nax ba ci moom mii tey nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, musuma dégg ko wax. Wax ju yéeme la joo xam ne faxas na am réew, rey na ay junni junni nit, rey na ay millions nit ci yeneen i dëkk, ndax wax la joo xam ne boot di ko xeet la, maanaam ëffal ay xeet cim réew ngir ñu reyante.
Darou Sam.
Ndax tey boo taxawee ne ay pël ma yar moo tax man nangam ak nangam laay doxe, day mel ne kon am njiitu réew mas na fee taxaw ci Sénégal na man ay wolof ma yar, nangam ak nangam laay doxe. Wala nit mbas fee taxaw njiitu réew moo xam ne danaan man ay séeréer ma yar wala tukkuleur ma yar wala ay joolaa ma yar moo tax ma def nangam ak nangam. Loolu ñàkk xam la ak ñàkk gëstu ak bëgg a taalum réew. Discours yooyu nag booy xool ci nguuru Macky lees tàmbale di ko ci gis. Lii nag taxaw seet la bu ma def boo xam ne ñëpp war nañ cee bàyyi xel, ndax mën naa taal réew mi. Ndax xeet discours yi ñi ngi koy tàmbale di ko dégg bu yàggut. Am na sérif bu nu fi dégg mu wax, yëkkati kàddu xas askanu lëmb ñuy woye wolof ñi na ay fenkat lañ, ay naafeq lañ, du ñu liggéey, du ñu def nangam, du ñu def nangam. Am ñu ko cay tontu ba ñoom it ëppal ca seenu tontu, daan ne ca pël yi tamit pël yi nangam nangam nangam, wax ca pël yi lu ñaaw. Ànduma ci yooyu yëpp, ndax lii képp koo dégg mu koy wax ñàkk am xam-xam moo tax mu koy wax ak ñàkk xóotal sab gëstu. Waaye ku jàng tuuti mboor da nga xam ne sunu Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne ñoo ëppoon jàmm. Jàmm jooju mi ngi jeex ndax Yàlla loolu la ñuy defaroon, réew moo xam ne moo ëppoon jàmm ci wàllu xeet, nga xam ne mosuñoo am ay xuloo xeet yu jug di dal ci moroom yeneen xeet, musam Sénégal. Sénégal misaal la ci woon, exemple la ci woon ci àdduna sépp. Ba tey boo demee ci maxeet mooy ethnologue yi gën a mag, da ngay gis loolu bind nañ ko, xam leen ne Sénégal misaal la ci doxalin yooyu. Boo xoolee maxeet bu mag boobu wala mamboolaay sociologue bu mag boobu ñuy wax Banoberi, wax na ne Sénégal bokk na ci réew yi gën a am jàmm ci wàllu xeet. Bam rombee Sénégal benn la ca teg. Waaw, Sénégal la gisoon ne mooy réew mi ëpp jàmm ci wàllu ay xuloo yi xeet yi nga xam ne rey na taal na réew yu bëri. Sénégal mooy réew mi ci ëpp jàmm moo xam ne moo fa la gën a néewee, daanaka amu fa. Loolu nekkoon tagg woo xam ne réew yëpp dañu ko daan tagge, waaye mi ngi bëgg a jeex ci nguuru Macky Sall gii nga xam ne ci la tàmbale naan man tukkuleur may rek nangam nangam, mel ne kon te lii ñàkk xam la. Ndax ku dawal tuuti gëstu mboor da ngay gis Cheikh Anta Diop bind na téere bu ñuy wax l'Afrique noire précoloniale, maanaam Afrique ñuul gi nan la meloon laataa notaako yi di ñëw, laataa tubaab yi di ñëw, nan la ñu meloon. Nga xam ne jamono boobu kenn musu fee dégg xuloo yooyu, musu fee am xuloo yii, tubaab yi ñoo ko fi indi. Te bu ñu ko fi indee abbe boobu damay fàtt nu mu tudd, bindoon na ci ab téere kàcc ci kàcc yu rëy di wax naan dégg nga ko, boo demee ci xeet bu ne mu tudd leen wax ci ñoom, daane boo demee ci séeréer yi ñoom dañoo def nii, dañoo def ne, boo demee ca wolof ya ñoom dañoo yeew, séeréer yi boo demee ci ñoom dañoo dëgg, boo demee ca pël ya nangam nangam. Loolu mu wax ko nag ngir jaxase ñu, ñun ñu ñoo gëm loolu, te loolu lépp ay kàcc la. Sénégal xeet yi dañoo mas a am jàmm, di dund ci jàmm, musuñu am jafe-jafe. Man ci sama yar musuma yëg na maam awma lu may wutale akub séeréer wala akub pël wala joola wala bambara. Man dama jàpp ne maa ngi ñoom benn lañ, parce que ñun ñëpp ñoo bokk fan bawoo, muy Égypte antique, Égypte gu njëkk. Loolu Cheikh Anta ku liir téereem yëpp da ko ci indi, civilisation barbarie, l'Afrique noire précoloniale, nation nègre et culture. Da ngay gis sax boo demee ci nation nègre et culture, ñu koy wax ci wolof ñi réew yi ñuul yi ak mbatiit. Da ngay dégg Cheikh Anta ne nation bu koy bind déjà def S, waaye mbooloo mi nation ay xeet lañ, nègre mu def ca S, waaye culture defu ci S. Ngir waaye lan? Ngir waaye ne ay xeet yu bëri lañ, waaye benn benn mbatit lañ am, ñoo bokk menn mbatit, mooy mbatitu Égypte gu njëkk, bokk fun bawoo. Téere boobu nga xam ne Aboubacry Moussa Lam bindoon na ko ci de l'origine égyptienne des Pël, waaye ne pël yi ñu ngi bàyyi koo Égypte, donte am na ñu ñeen ñu wax le, waaye li gën a sax moom mooy pël yi ñu ngi bàyyi koo Égypte. Wolof yi fa la ñu bawoo, joolaa yeeg séeréer yi, ñun ñëpp fa la ñu bawoo, bokkoon menn mbatit. Boo dawelee téere Cheikh Anta civilisation barbarie wala nation nègre et culture wala téere kii bind nu ñu koy waxee sax Théophile Obenga, da ngay gis mbokkoo gi sax dàkk gi dox ci diggante sunu xeet yi muy wolof ak séeréer ak bambara, waat yi nga xam ne dañ ko nduróole ba ci téere Cheikh Anta parenté génétique de l'égyptien pharaonique et des langues négro-africaines, nga xam ne benn lañu. Kon nit ay nit bu ñëwee bëgg a taxaw yàq loolu, kon saa Sénégal yëpp war nañoo taxawaat xoolaat suñu bopp, ndax lii buñ ko bàyyee réew mi yëpp ay tàkk, Yàlla xam na ko.
Dafa xew ci réew yu bëree bëri ci ñi nga xam ne ñu ngi gëstu di xóotal. Fi ndool boo demee ca génocide Rwanda bee, diggante ñaari xeet yee ñuy wooye Hutu yi ak Tutsi yi, 1994, yàggul dara de, yàggul dara. 1994 bii Hutu yi ak Tutsi yi doon fa xeex xeex bu metti ci wàllum xeet yi, ba xayma yi nga xam ne Organisation des Nations Unies joxe nañ ko tolloon na ci 800 000, maam am ñu ne sax 1 million mat na ko ci nit ñoo xam ne dee nañ fa. Xam nga fu 1 million yi nit dee, loolu di caaxaan. Muy xeex boo xam ne doxoon na ci diggante Hutu yi ak Tutsi yi. Xeex boobu de amoon na Burundi gii, amoon na fa, yàggul dara, rey fa ñu bëree bëree bëri. Boo demee Soudan du Sud, xeet yooyu ñuy wax Dinka ak ñi ci des damay fàtte seen tur, Nuer, diggante Dinka yi ak Nuer yi, ñooñu ñaata junni junni nit ñoo fa dee ci xeexu wàllum xeet. Éthiopie gii yàggut am na fa diggante xeetu kii yi waaye Amara yi ak Oromos yi, 2016 bii weesu, ñaata nit fa dee. Te loolu lépp lii ko indi, loolu lépp lii ko indi. Amoon Mali bu yàggut, Mali gii, waaw, diggante Dogon yi ak beneen xeet boobu fàtt naa sax nun tuuti. Amoon Côte d'Ivoire gii yàggut, diggante Bawule yi ak Joolaa yi. Nga xam loolu kon booy gëstu da ngay gis ne lu yaatoo yaatu la ci Afrique, rey fii ñu bëree bëri. Te waxtu wu ne ñi koy sookale na ca ginnaaw mooy France, ñooy na ca ginnaaw, parce que yooyu bu njëkk réewu sa Afrique, boo liiree l'Afrique noire précoloniale, téere bi Cheikh Anta bind, maanaam réew yi ñuule yi laataa dikkuk tubaab yi, laataa notaakon yi, laataa dikkuk tubaab yi, booba réew yi ñuule yi jafe-jafe boobu, jafe-jafe xeet googu amuñu ko woon, benn la ñoon. Saa Sénégal bi ak saa Mali bi, saa Côte d'Ivoire bi, ñoom ñëpp benn lañ. Waaye ñëw nañ xaajale ñu, defal ñu ay frontière. Dig yii dox suñu diggante fi ñu toll, tubaab yee ko def, waaye nekku na ñu ñoo toog def ko. Sénégalais ak Malien beeg Ivoirien beeg ñëpp ñoo bokk menn mbatit, benn lañ. Sant yi ngay fekk Sénégal da nga koy fekk Côte d'Ivoire, da nga koy fekk Burkina, da nga koy fekk Mali, da nga koy fekk Nigéria, da nga koy fekk Soudan. Amuñ lu ñu wutale, ñoo bokk fu ñu jógee, benn mbatit lañ.
Darou Sam TV.
Loolu ñu war koo xam, waaye comme ñun nag jàngaluñu ci sunu làkk réew, te làkk dafa jaxasoo mbatit mooy ruuga. Bu la jàngalu ci saw làkk, daanaka dañ lay génne ci sa bopp. Yi may wax ñi yàpp fi ndool amul fu la koy jàngale ci école, amul. Moo tax ñuule yi xamuñu seen bopp, xamuñu seen bopp. Moo tax waxtu ma bu naan réew mi taxawagut, lii laa ci jubloo wax mooy ñun, parce que développement, dégg nga ko, yokkute day tàmbale ci xam sa bopp. Mooy li États-Unis def, les pères fondateurs des États-Unis dañoo bi ñuy tàmbale dañoo fexe ba sampaat seen bopp ci wàllu mbatit lañ njëkk a samp. Gis nga làkk anglais tey fi mu yegg ci adduna bi, nga xam ne mooy làkk wi ñu jiital. Loolu da ngeen a foog ne daa xëy xëy am, ay nit a ko liggéey. Yàlla nekku fi di farfarloo, nekku fi naan kii jullit laa, kee chrétien, kii gëmul yàlla. Képp ku liggéey da lay jox, foofu la yàlla nekk. Waaye nekkul ci ay jullit ñi. Xool leen ci adduna bi niñ ci mel, ñoo gën a féete ginnaaw. Ñun ñuy xool ñuule yi, adduna bi ñuule yi booy xool ñoo gën a féete. Lu leen ko wan? Parce que fonkuñ seen bopp. Yow nootoon na la tubaab yi ñu noot tey jii suqali ko, américains yi dañ leen a nootoon, mais dañoo dem ba yëg na lii du yoon, ñu xeex jële ko fa. Chinois yii, japonais yi dañ leen a nootoon, mais biñ demee ba yëg ko dañoo xeex jële fa loolu. Xam ne mais yow yaa ngi nelaw léegi, yee na la ba nga jug, sëlmu nga, jox na la kafe nga naan, ndax da ngay toog? Da ngaa war a jug dem, jug dem liggéey nga war a def, fexe ba réew mi taxaw. Waaye ñun ñu toog fi mu doon, ñëpp yëg na ne réew mi ni muy doxee du yoon ci wàllu culture, nii ñuy jànge baaxut. Ñëpp xam nañ ko de, ñëpp xam ne ne jàng ci làkku jàmbur kenn waru ko def, waaye kenn du taxaw wax lu ko saafara. Ñëpp dañ naan nungum noppi. Waaw, xam na ne lii moom duñ ci mës a yokk. Moo tax réew mi foog ñu sampaat ko. Sampaat ko mooy tàppale yi fi nekk ak ñii fi ne ñëpp faaw dañ leen di faxas ba mu set wecc, ruuj defaat ba mu set, ñu soog a jiwaat, tàmbaliwaat, soog a am. Waaye lii fi nekk baaxut, ay garab yu sax la te baaxut, jiwu ko moo baaxut, lañ ji ci suuf moo baaxut.
Darou Sam TV.
Waaw, kon léegi ndax dañuy bàyyi Macky Sall xeetu wax yi mu di ko wax? Parce que wax yi waxu ko rek ngir wax ko nii, am na lu tax mu di ko wax. Waaw, am na lu tax mu di ko wax. Ndax dañ ko war a bàyyi lii muy wéy di ko wax, di ñu xaajale? Ndax lii ab xaajale lay indi. Man mii di wax ak yéen, man kenn ñi ma taxaw sama kanam naan pël nangam wala séeréer nangam wala joola nangam, kenn sañu ko. Ñi ma xam xam nañ loolu. Parce que man dama gëm ne maag pël bi benn lañ, dama gëm ne maag séeréer benn lañ, maag wolof bi, maag joolaay bi. Waxuma la sax xeet yi nga xam ne am na Sénégal, waaye au delà du Sénégal, boo génnee Sénégal, xeetu Afrique yi yëpp daanaka ñoo bokk, benn lañ. Ay ñun nag comme jànguñu, jéem duñ gëstu suñu mboor, duñ xam fan lañ bawoo, lan moo ñu wundu, fan lañ bawoo ba dugg Sénégal. Comme yooyu yëpp duñ ko gëstu, duñ xam dara. Dañoo foog ne wolof ñi ngi nii rek, ñi ngi fi soog a judd, séeréer yaa ngi nii, fekk jokk la gi dox seen diggante kenn xamul ni mu toll. Ba ci boo demee ci seen wàlli wàññi yi ni ñuy wàññee, seen wàññi doon wàññi gu riis, ñu lépp ñu bokk. Kon man kenn du taxaw sama kanam di wax ci séeréer lu ñaaw, wala ngay wax ci pël lu ñaaw, wala ci joolaa, wala ci nangam, kenn xalaatu ko. Sénégal yàlla dañoo defaloon xéewal googu, amun jafe-jafe ci wàllu pël ak ay tukkuleur ak yu mel noonu. Senghor bi mu fi toog, waxuma la sax diine l'islam sax ni mu ci chrétien la, te toog na fi nekkub séeréer. Am na ñoo xam ne xamul na sax Senghor ab séeréer la, te toog na fi jiite réew mi. Abdou Diouf ñëw, man Abdou Diouf mënu ma laa wax ba xam pël la am séeréer, xaw ma ko. Sénégal yooyu dañ koo musta lijjanti ba xam kii nangam la wala nangam. Abdoulaye Wade ñëw toog, Macky Sall ndax ñëw, coow li tàmbale.
Ñu naan ay pël a jiite ak ay nangam a jiite gouvernement, ay pël a ci nekk ak ay wolof ak ay joolaa, ak ñu naan ñii ay joolaa lañ, dégg nga ko, waruñoo jiite réew mi, ay nitu fitna lañ, di leen stigmatiser. Discrimination boobu, mais discrimination raciale boobu, mais loolu baaxul, mën naa taalum réew. Xool nit naan ay kii Casamance la, kii nangam ak nangam la, kii nangam, kii warut a jiite, ñii ay nitu fitna lañ, xeet gi dañoo baax, xeet yi ñëpp a yem. Kenn mënu fee taxaw naan xeet nangam moo gën xeet nangam, amut. Xeet goo dem ay tappalekat ña nga ca, ay sàcca nga ca, ñu baax a ña. Xeet boo dem nag laa wax, ay ñu baax a ca, ñu bon a ca, ñëpp a yem. Waaye xeet goo xam ne ñëpp a bokk seet amut. Moo tax boo déggee ko taxaw naan ay wolof yi ñu yeewu lañ, wala fi nangam naa, wala kee taxaw fee naan pël yi ñu nangam nangam, loolu amut. Xeet boo dem am na ñu baax, am na ñu bon. Adduna bépp laa la wax, waxuma sax Sénégal kese. Kon saa sénégalais yéen seen bopp, bu ñu leen nax, bu leen kenn nax, bu leen kenn nax ci nguuru mag gi ak ñi nga xam ne ay tappalekat lañ di wax naan Ousmane Sonko rebelle, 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 naan joolaa la. Loolu mooy lan? Luy joolaa la? Bu dee joolaa mooy koo xam ne da ngay xeex ngir sa réew taxaw, ngir nit ñi am jàmm, mën a dund dund gu ñoŋ. Kon man na ma ñëpp di wooye joolaa man. Bu dee rebelle mooy fexe ba réew mi ñoŋ, fexe bañ am ay àtte, sunu ndey àtte réew mi ñu vérifier ko, tëj ko ba kenn du ci mën a ñëw di ko soppete wala nga ciy tappale, fexe ba réew mi taxaw, ñëpp ànd ak moom taxaw. Bu dee loolu mooy rebelle, kon man maay rebelle bi njëkk, man rebelle laa. Kon nañ ma woowee rebelle. Bun ñu nax ci baat yi, bun ñu nax ci baat yi. Lii ay tappale la yoo xam ne booy xool ca occidentaux yi lay tàmbale. Gis nga ba ci wàllu jihaad l'islam rek, bi ñu bëggee yàq baat bi, jël ay nit. Gis nga baatu jihaad sax du baatu français, baatu arabe la. Gis nga naan ay jihadiste, nga gis ñoo xam ne ay jullit lañ, ñu baax lañ, di xeex ngir seen, ñu wooy leen ay jihadiste, ay terroriste, ay jihadiste. Xeetu baat yooyu occidentaux yi ñoo ko créé. Ay étiquette la, étiquette yoo xam ne dañ koy takkal ñin ko bëgg a takkal. Am seeni média de propagation yoo xam ne ci lañ koy jaarle. Bu ko defee ñi nga xam ne ndeysaan seen xel yi dafa suufee, ñoom lu ñu dégg gëm ko. Dafa am nit ñoo xam ne ndeysaan lu ñu dégg gëm ko, parce que seenum njàng xóotut, duñ gëstu, duñ xam ñin war a diglu ñu leen diglu, waaye dañuy tëb kun tëb diglu la gëm la. Parce que nit ki xamul dara, kum dégg da koy gëm, parce que amut ay xujja, ay lay yoo xam ne bu nit waxee moo xam ne kii li muy wax tegewut, ay fen la, loolu amu ko. Kon lu mu dégg moom da koy gëm. Moo tax kon bu ñu kenn nax, bu ñu kenn nax ci ay naan diw rebelle la, diw joolaa la, diw nangam la. Sénégal amu fi aw xeet naan xeet wee fi gën, amu fi, dafay amut, musu amu fi te musu fi am te du fi am. Waaw, kii joolaa la, kii pël la, kii nangam ak nangam la, ñu benn lañu, kenn duñu jaxase. Waaw, Sonko loolu damay dégg ñu ko di ko stigmatiser, parce que baatu joolaa yi buñ ko waxee rek ñu ngi ci bëgg a dugal dëxëñaale ci biir baatu rebelle. Rebelle ñu bëgg ñu cee déggloo mooy koo xam day rey. Am maire yoo xam ne sax baatu rebelle ko rek maa ngi koy leeral, ay maire ñu naan rebelle moom baaw, ñi ngi jàpp ne rebelle moom mooy reykatu nit. Rebelle mooy reykatu nit, ñoom loolu lañ gëm ñoom, kuy rey nit, ab tapalekat. Te baatu rebelle baatu tubaab la, mooy ku fa tërniku, loolu rek lay firi. Baatu tubaab la de, rebelle. Yàgg na laa tooñ, bu dee dañ laa yàgg a tooñ nga fa tërniku, baax na. Fa tërniku ci lu dul yoon la ñuy bañ, waaye dañ laa yàgg a tooñ, yàgg laa not, lu mel ne ñoom Patrice Lumumba, ñu jug fa tërniku, ñu xaw leen a rey. Ba gis nga Patrice Lumumba bu yàggul aw bëñam daggate nañ ko, rey ko ba aw bëñam lañ delloo si Afrique. Lii gàcce la. Te waxtu wu ne ñun africains yi ñun la ñuy sooke, ñun ñu rey ki ñu war a dimbali, ñun ñoo koy rey, ñun ñoo koy rey suul ko, dem ba mu yàgg nax ñu koy réccu di ko defal ay cérémonie, fekk weesu na. Mooy Fatou Jom la ma waxoon, nee na Afrique amul njiit, parce que bala ñoo yëg ne diw njiit la daa dee. Fatou Jom bañ ko introsé saabalkat ba mu ko laajee ci fan loolu la wax, bala ñoo yëg ne diw, maanaam diw njiit la ci Afrique, day fekk dee na ba noppi. Fi mu toll ñun ñi ngi soog a yëg dayob Patrice Lumumba, ñu ngi koy soog a xam, dayob Igbe, dayob Thomas Sankara, dayob Nelson Mandela. Ñooñu dañuy dem ba dee ñuy soog a yëg ne nekkate askan wi la doon xeexal. Waaye jamono jooju ay saa ñuule ne ñoom ñooy ni rey, ñooy ni takk, ñooy takk. Lii nag dañ ko war a xeex, jeex na. Ñu ngi ci 21eelu xarnu ak benn, loolu jeex na takk. Képp ku taxawate ngir xeexal ñuule ngir ñu jàll jëm ca kanam, ngir réew mi taxaw, ñëpp la war a taxaw jàppale la ngir jàll. Waaye tappale yee nax yee ñu leen daan ndax dafa war a jeex, nax yi dafa war a jeex.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.